Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de mi ngi jëm ci xale bi nga xam ne jàpp naa ñu baree bare xam nañ ko ci internet bi, muy wax wax ju kiimaane, ju doy waar, joo xamante ni jàpp naa ne wax ji ñuy wax nag jëmale ko ci moom, mën na maa wax sax ne moom jëmul ci moom dëgg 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 àqiqatan, waaye nag doonut wax joo xamante ni tamit wax ju nu jàpp ne waxe kuy yedd la wala kuy critiquer, déedéet, doon wax jooju. Xanaa wax ji mu doon rek mooy waxi laabirante laabirante, ndax yonent bi moo ne nu addiinu nasiha. Jàppoon naa ne sax wax ji, wax dëgg Yàlla, bëgguma ci woon a wax, waaye nit ñi ñooy def ñaare sunu gisee yu mel nii danan la ci bëgg nga dégg sa kàddu. Yàgg nañ koo gis nag ci internet bi, waaye dañ koy romb rek, ndax jàpp nañ ne waruñu cee wax daal lan jàppoon daal, ndax koo xamante ni weesu gut a jubbanti, weesu gut a jooyanti, jàpp naa ña ko ña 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 ñoo ñooña la ña mu gàllu ci seeni loos, ñooña jàpp naa ñoo war a wax, ñoo war a yëkkati seen kàddu. Dëgg la nag, kàddu yi du kàddu yi jéem a koo yar wala jubbanti, déedéet, ndax sëñ Saaliwu Mbàkke dafa waxoon ne bokk na ci ak xamadi wala yareediku mooy nga jéem a yar koo iliful, waaye koo xamante ni ci mbedd internet bi rek nga ko gisee ngeen ci féngoo, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne doyoon na rek nga xool ko rek dem sa yoon. Loolu laa amoon yéene yi tamit, ndax du mbir yépp rek dañ ciy commentaire wala ñu cay wax. Am na mbir yoo xamante ni danga caa war a noppi. Waaye am ñenn ci borom xam-xam yi ne déedéet, xanaa jàngoo aayab alxuraan bi yonente bi sunu borom yi wax yonente bi mu wax ko, mu ne yéen xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax ngeen gën ci xeet yi mooy da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Loola moo tax kon ñu fas yéene yëkkati sunu kàddu. Kàddu yi nag yaakaar naa ne jëmul ci moom directement, waaye kilifaam yi, ay kilifaam, ndax nit bu fekkee xamoo ko, danga koo gis rek ngeen di tase ci mbedd yu sew yi, mbedd moo xam yow soo jotoo xool dëgg-dëgg ba xam lan mooy aw meloom wala kii. Dégg naa ñuy wax ne ku xoromu di wax lu xoromu, nee na xaj la, yaakaar naa ne ak golo danoo tase, wala muus ak jinax. Nee na buñ tasee am ko ci laaj muus mi, ñuy laaj jinax ji nan la muus mel, mu ne jotuma ko xool bu baax ndax fi ñu tase dafa xat, dafa xaw a xat. Waaye ànd ak lu mën a am rek mooy xam naa ne ku jara ñeewante la, ku jara yërëm la xale bi, ndax yërëm yi tamit ay ndax ay waajuram, ndax xam naa comme xamoo ko bu baax a baax a baax nag, wax dëgg Yàlla doo xam nan la nitoo, ndax nit ku nite dafa am koo xamante ni dafa nitoo di ko loole day am koo xamante ni xañ na am na lenn lu nekk ci moom lu ko songu, lu ne lu koy waxloo wala lu koy defloo, te xamoo loola fu muy jóge, kon doo ko mën a siise dëgg-dëgg. Waaye nag jàpp naa ne ay waajuram am nañ ci responsabilité. Ñi ciy waxit ak ñi ciy mer ñëpp, jàpp naa ne ñaar moo tax ñu ciy mer, mooy mer gën ciy mer mooy mere ay waajuram, ndax biteel bu deful rek biteel du widdi, faaw mu def dara wala mu def air. Moo tax xale noonu lay toll, day toll foo xamante ni biteel lay doon.
Da nga ciy def rek wala ñu defal la ci. Beneen bi ko xaw a dolliwaat, gis nañ lu bari mu koy wax yàlla laak yàlla ju ndaw laak dinaa dekkal ak jamono yi dinaa def jamono boo xamante ni kenn du dee ak sangkatu néew yeeg yu bare bari ci wax yoo xamante ni wax ji doo xam lan moo ko wund ak lan mooy kiyam. Dëgg la, doo ko weddil wax ji ne may na am nan ko wala ndax yàlla ku yaatule la, ndax loola itteelu nu sax. Waaye li ñu itteel ci wax ji mooy ñaare moom day wax suy wax ne di waat ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu gis ne nag loolu muy wax nag dafa am leneen lu cay laxasu loo xamante ni suñ ko femmul leneen la muy indi mooy dañ ciy jaare di cokkaas sëñ bi ak di wax ci yoonu murit lu ñaaw loo xamante ni kenn du ko mën a dindi. Te amaana moom bu fekkoon ne adressé wul fenn, waaye wax jin koy wax mu dégg ne day waat ci sëñ Tuubaa, ñëw na ànd ak sëñ Tuubaa ay yoon, kooku bu boobaa ña nga xam ne jubuwunu sëñ bi te bëgg a wax ci sëñ bi wax ju ñaaw mën nañ koo jaare ci kàddoom yooyu di ko wax. Loola nag dëgg yàlla loolu metti na ci xol lool, metti na ci xol lool. Moo tax ñuy wax ne nanu ko artu. Bu fekkee ku laaj dolliwaat yóbbu cëb daara mu dolli ab yaram baax na. Bu fekkee dafa am loo xamante nii nag lu ko jot la, loo xamante ni lu nu war a faj la wala war koo may saafara, ñu delluwaat mayaat ko saafara, ndax li muy wax ëpp na lool, ëpp na lool. Ndax day wax sax àgg ci ne yàlla ju ndaw la ba noppi di waat ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi muy waat moom yaakaar naa Sëñ Tuubaa du yàlla ju mag, du yàlla ju ndaw. Moom Abdullahi la wa Xaadimu Rasul, moom jaamu bi yàlla la boo xamante ni dafay indi loo xamante ni daf ñuy tegtal rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon na fi, jaaroon na fi, melo wii la indi woon. Képp ko bëgg a dem ci yonent bi wala nga bëgg koo roy sunnaam, Sëñ Tuubaa daf lay tegtal ak yoonam. Waaye Sëñ Tuubaa du yàlla ju mag, du yàlla ju ndaw. Moom nag duñ ko ko weddil ndax xamuñu ci lu leer. Ànd ak lu mën a am rek wormaal loolu muy wax. Su fekkoon daa wax rek adressé wul ci sëriñ bi, adressé wul ci kenn, mën naa am ko koy critiquer, day wax rek ne xale bi wala mu wax ay mbokkam, mu yem ca moom ak i mbokkam ak i kilifaam. Waaye bu fekkee da ci mën nañ caa jaar ba wax sëriñ bi lu ko naqari wala ñu déggee ci lu sëriñ bi, te loolu am na ci saase. Gis naa koo xamante ni dugal na ko ci site boobu ñuy wax Daaru Sunna. Jàpp naa ne te lan ci jublu mooy la muy wax rek jëmale ko ci sëriñ bi. Te it nit ñi tamit wax dëgg yàlla am nga sañ-sañu wax, waaye ñoom it am nañ sañ-sañu commentaire. Ndax am na ci nit ñi ñoo xamante ni daanaka bi nit ñi jàng ay leçon wala dawaar wala ay kii, ñoom commentaire lañ doon jàng. Ñun sax bokkuñu ci, waaye nag dëgg-dëgg warmaal sëñ bi daal jot na sëkk sëkk sëkk, jot na sëkk. Diggante xale bee ki waajuram ak ay ñooñu xañ na doo ci am sunu yoon nekku ci sax. Waaye nag sëñ Tuubaa mi nga xam ne mën nañ cee jaare ndax kàddoom yi wax lu ñaaw, wax ne xool leen xale yi murit yi, wala xool leen murit yi seen doom yi, wala xool leen taalibe sëñ Tuubaa yi, loola bu boobaa wax dëgg yàlla wax ca wax ju ñaaw, loolu bu boobaa moom mi moo ko yóbbu. Te li muy doon doon ko ne sëñ Tuubaa de wax nañ ne képp koo xamante ni am na aajo wala ittewoo man jëm si ci man, dégg ma bëgg maa xool, tase koo xamante ni gis na lu tax mu wàññeeku, kooko bisub pénc danañ ko layoo. Loolu nag jàpp naa ne wax dëgg yàlla, te layoo googu tamit yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kullukum raahi wa kullukum mas'ulun an raxiyati. Ku nekk ab sàmm nga, waajur wu nekk sàmm nga. Te gisunu nee nan waajur kado bu gën a rëy, bu mu gën a rëy, bu mu gën a rëy bàyyee doomam yar ko. Dañuy wax sax ne jirim du ki ñàkk ndey, di ko ñàkk baay, waaye mooy ki yare di ko. Te kër Sëriñ Tuubaa kat boroom xam-xam yépp wala taalibe ya fa nekkoon yépp wax na ne ñaari yi ku ko fa mas a am boo nga dem, mën ngaa woon ginnaaw, mën ngaa bañ a ñëwati sax, xamal ne jël nga la fa nekkoon, wala am nga la fa doon jariñ, am nga ko fa, la fa doon lore moytu nga ko, mooy ab yar ak teggin. Loolu moo amoon kër Sëriñ Tuubaa, yar ak teggin. Ku ko fa jël jël nga lépp, ku ko fa bàyyi bàyyi nga lépp. Sëriñ bi nag li muy daj ci yoonam wi ak lim ci daj ak coono bi mu ci sonn, yenn saa yi nga dégg kàddu yoo xam ne sax ki koy wax wax dëgg yàlla doo ko méngalee xale bi, da ngay wax ne kooku kilifa la, Mag la wala mbokk la ci sëriñ bi sax, amaana bu fekkee sëriñ bi ñu ngi koy wutali mbokk, nga dégg wax joo xam ju suufe la, ju doyadi, joo xam ñu koy wax, doo gis dalilam, doo gis dara, ay xissa yu ñuy nettali di dajale rek, te xissa bi doo ko indil benn dalil. Te boo ko indilut dalil, ñi koy indil ay dalil ñoom ñaar yi rek lan am ci yu dalil, mooy alxuraan nga koy tibbe wax ne mu xissa bi lii mooy dalilam ci alxuraan wala lii mooy dalilam ci sunna. Waaye yooyu yépp doo ko indi. Xissa bu ragga ragg boo xamante ni bu yooy sax, bu xiifa xiif boo xamante ni nga jël ko ne faaw rek danga ko imposer askan wi. Boo noppee ñeneen dugal ko ci seeni site wala ci seeni commentaire di ca wax sëriñ bi lu ñaaw, lu bon, loo xamante ni nopp mënu koo dégg, te fekk ne yaa koy wax, te yow ma koy wax waxoo ko sax ngir man xawma lu ko jar. Bu fekkoon da koo jar ne danoo war a commentaire kiyal sëriñ bi, campagnal sëriñ bi ngir mu am dara, waaye sëriñ bi jarut campagnal, jarul defal promotion, jarul defal dara. Sëriñ bi li mu war a am ci digganteem ak Yàlla, lam ci am te xamuñu ko sax moo ëpp liñ jàpp ne xam nañ ko te xamu ci ne am na ko ci Yàlla. Lam am ci Yàlla te nëbbu ko te xamuñu ko moo ëpp fuuf leen génnee na ñu xam ne am na ko ci Yàlla. Kon sëriñ bi du ko nuy commentéeral, du ko nuy campagnal, du ko nuy defal, du mbëru làmb moo xamante ni dañ koy wër di ko bàkkoo, di ko bàkkoo. Loo xamante ni boobaak léegi wax nañ ne sëñ bi bi mu fi jógee léegi rek 100 at yaa ngi dikk, kooku aw yoonam di gën a fitti, di gën a kii. Te it lu mel nii ci xale bi, ñi nga xam ne danoo yore yoon wi tey rakki sëriñ bi, tey nekk jëwriñi sëriñ bi, war nañ yu mel nii ñu toog di ko fun ko gis jéem koo nemmeeku, jéem a xool lan ca man ci seeni kàddu ak seeni artu ak seeni femm, war nañ koo def. Te femm nit ñëpp nag dafa jot. Suñu classe gii di wax ñun ñëpp, yenn saa yi war nañ bu nu waxee ñu woonu li nga wax foo ko jëlee, luy sa dalil, luy sa nangam, mais bàyyi nit ñi rek ñu màmm comme ay fas, fasi course yooyu wala fas yuy daw rek. Te yéen yore laab bi na laab ku ko yor danga koy doo ko yolomal, wala boo ko yoramalee bu fas bi naree màmm nga xëcc ko. Te nit ñi kat léegi dañuy màmm, dañuy màmm kat, dañuy màmm kat. Xale su ndaw si wax dëgg Yàlla man dama koy yërëm, yàlla na ko Yàlla woññi, yàlla na ko Yàlla jubbanti ba lii di génne ci gémmiñam mu dellu ci ginnaaw, muy génne lu yem, lu yem, lu yem. Jàpp naa ne génnoon dolli waatoon alliwoom jàng, moom la ko ñëpp, képp kuy ñeewante wala nga koy digal, jàpp naa loolu moo gënoon ci moom muy woote lii. Lii muy woote nag, woykat yi dañuy wax ne woote yi wuute na ak woote du fi jóg. Kuy wuy ji nag nay seetlu koy wooteeg la muy woote. Kuy def lu yëngu nga jóg, lun sos nga tàbbi ci biir, doo teelu doo teewlu, mbir moo dégg dem seeti, léegi lu bon xëy la dal. Te nit ñi dañoo bëgg ab woote. Nit ñi moom doo lii muy def ni sax mën ngaa jàpp ne du ñàkk a xam wala du kii yooyu. Dafa xool bunt yi rek ak doon bunt bu gaaw boo xamante ni ku ci woote léegi nit ñi wuy si la. Ndax nit ñi lees mënut lees xamut loolu lañ bëgg ku koy woote. Lun mënut lees xamut, waaw, loolu lañ bëgg ku koy woote. Ku koy woote léegi nga bari. Te bunt yi dafa mel ni nit ñi dañoo xool ne bunt yu gaaw la ci woote yu ci kii. Waaye nag dëgg-dëgg ay waajuram war nañoo dimbali nit ñi, dimbali nit ñi, dimbali nit ñi. Am pénc ay société la, société boobu ku nekk da caa war a indi luy jariñ nit ñi, ay indi ci loo xamante ni. Te fan yi gisoon naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon réglé waat wàllu sunu yoon wi ak doon ko tëggaat, waaye war nañ ci tëgg àq Yàlla. Ñiy jalgati àq Yàlla war nañu wax ak ñoom, ñiy jalgati àq yonante bi war nañu wax ak ñoom. Waaye ñooñu war nañu wax ak ñoom. Àq Yàlla ak àq yonante bi nañ koy défendre, nañuy défendre àq Yàlla ak àq yonante bi. Niñ leen di tuutale ak niñ leen di sewale penc mi ñaaw na lool, ñaaw na lool, metti na lool tamit, tiis na lool it. Tey natt bu nekk mën na cee topp, mbugal mu nekk mën na cee topp. Ñey seetaan ak ña koy wax ñépp a ci yem am responsabilité nag. Ñey seetaan ak ñey wax ñépp a ci am responsabilité. Àq Yàlla, Yàlla du moroom. Àq yonante bi, yonante bi du moroom. Jaamub Yàlla bu ñëwoon doon gindi nit ñi ngir bëggal na muccuk àdduna ak mucc àllaaxira. Buñ demee ba di ko foye foo xamante ni fa lan waroon a sange yonante bi, fa lan waroon a màggale yonante bi, màggale fa Yàlla ci ëtti këri diine yi, foofu fa la ñuy tuutale Yàlla, fa la ñuy tuutale yonantam bi mu yónni. Loolu nag ñaaw na, metti na ci xol, bon na, daray àdduna jaru ko, dara dara àdduna jaru ko. Ndax xale bii di ko def di nga gis ne ay teraanga ak lu nekk ko ciy dikkal, waaye daray àdduna jaru ko, dara dara jaru ko, dara jaru ko. Nanuy dellu ñu yar njaboot gi, Njaboot gi bi nu ko Yàlla di jox, dañu ko jox ngir ñu yar leen, ngir ñu xamal leen Yàlla ak ab yonentam, waaye joxuñu leen ngir puukare woo, ngir wute ko alal. Am na ñoo xam ne seeni njaboot dañ koy wute alal wala ñu koy wute ba ci tur yi ñuy tuddee nit ñi sax. Léegi dara dara defatuñ ko ngir lu asaar. Lu ku ñuy tudde doom sax dañ koy tudde ngir bëgg alal juñ ci am. La ñuy def ak yépp yi yépp nag dara jaru ko. Ñu ngi koy metti lu bu metti fa metti lu yem nag, di wocc wax ji, di ko wocc bu baax a baax. Doon wax joo xamante ni du wax ju rafet, yiwul, baaxul, amul guu, amul cafka, xet gu ñaaw gu bon la yor. Ñu ngi koy wocc bu baax a baax. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.